Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Nga ni ma waaw waaw, yéen ñi di yëngu ci wàllu événement, moo xam nga di artiste bëgg a jël Bercy mbaa amal fa sa xew-xew, Simbu Sénégal bu bàyyi simb yombalal na leen ko. Sadio Ndiaye daal taxawal na ab agence de sécurité dippee ko Léoné Group. Soxlaatul jëli tubaab ngir kaarange mbaa di xool fu sori. Entreprise ba dana dox ci lépp ba sa xew-xew jaax yoon, yow mi joxante loxo ak moom. Jegeel ma Sadio Ndiaye may administrateur ba, mu xuus ak yow ci liggéey ba, xamal la na muy tëddee. Daañu yëngu ci banque yi, ci supermarché yi, concert yi, train yi ba ci usines yi. Siège ba nga féete ca Italie. Daniel Bora di chef personnel ba. Jokkool ak Sadio Ndiaye ci 39 349 767 82 91 ngir am ci ay leexal. Ah, sama mbokku sénégalais yi, Léoné Group sunu yëf la.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak ñeenteeli fan ci weex wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, plainte ga ministre Mansour Faye teg ci ndoddi activiste ba doon filmer doomam bu jigéen ba. Danañu leen ko faram-fàcceel ci digg xibaar yi. Tontu ga Iran Ndaw baaxee Ahmed Khalifa Niass ci ay kàddu yu mu yëkkati woon ay bés ci ginnaaw jëmale ci Buxaari ak Muslim, dinañ ci ñëwaat. Leeral ya Wally Ballago Seck andi ci coow la doxoon digganteem ak benn takk der itam ci yaatal gi lay doon. Bokk na it ci lu ci gën a fës, kàddu ya njiitu réew mi Macky Sall biral jëmale ci recrutement wu Guy Marius Sagna ak ex capitaine Oumar Touré. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Coowal 2 milliards ya ñu jëlal footballeur bi di Papiss Demba Cissé, ña ngay woy di ci àddu. Libération moo di ñu ci dikkal ci nu mu gënee yaatu, di ñu xamal nañu jëlee kopparu ancien capitaine u gaynde yi. Ci mbir ma nag jotoon nañu ci placé sous contrôle judiciaire ñaari nit, mu di Mamadou Diène mi ñu gën a xam ci Maalu ak itam Astako Mbacké Seck. Maalu moo ne woon homme de confiance su Papiss Demba Cissé, moo doon doxal Pakao Group ba footballeur bi taxawal, mu am ca biir Pakao Industrie, Pakao Management ak Pakao Immobilier. Astako Maalu moo ko jël rek ci di liggéey ak moom. Papiss Demba Cissé, ba muy saytu bilan au 31 décembre 2018 la gis à peu près 367 millions ca SGBS ñeel dépense fictive ak charge d'exploitation suspecte. Ci la saisiré tribunal du commerce hors classe bu Ndakaaru, ñu boole kàkku xelam màcc ngir rek mu andil ko ci ay leeral. Rapport ba di wane ni rek ba ñu dugalee fonds yi ci compte Pakao, dañu viré waat 251 millions 887 mille 448 ci ab compte bu ñu ubbi Londres ci turu seen partenaire. Ñu amalaat geneen virement wu 9 millions 839 mille 355 si ku ñu naan Issa Dramé ak 146 millions 994 mille 368 ci Oasis Chicha Land. Expert ba di xam ne ba tey ci rapport bi ne rek benn chèque reversement bu 20 millions ca Pakao Management am na ca. Laal nañu itam Pakao Immobilier. Ci xayma amal nañu 72 opérations suspectes ci fonds ya, 36 yi di ci kopparu 352 millions 547 mille 782 yu amul benn preuve. Yeneen 36 yi di ci ay virement wu Astako Mbacké Seck yemook 593 millions 428 mille 677. Yeneen ñett ya ñeel SCI ñilo 156 millions ak itam ñetti chèque compensation 38 millions 807 mille 60. Ab vidéo bu ñu tourné Dubaï dal dinay fës ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko ñaawlu, di ko waxtaanee. Gune yu jigéen ñi nag am dund gu neex jaral na leen lu ne. Lu ci ëpp ci ñoom dañu leen di gis ñuy fësal ay nataal yu ñu demee tukki, nekk ci désert bi mbaa sax ci ay hôtel de luxe, waaye daal duñu xamle mukk la ñuy def ba mën a am loolee yëpp. Vidéo googu nag ñu fësal ci Twitter bi bari na lu mu leeral ca lay nëbbu foofee ca Dubaï. Ñu bari ci ña dippee seen bopp influenceuse nag ay escorte girl lañu, te rek xaalis jaral na leen lu ne. Bu ko defee nag homme d'affaires yi la ñuy topp, ñuy def la leen neex ci ñoom ndax duñu leen gàntal mukk. Ñenn ñi sax dañuy sëy ak ay mala way la rek ay gune ci santaane homme d'affaires yooyu. Si vidéo ba jot a tasaaroo nag, ña nga di ci gis benn waay muy dem wanag ci gémmiñu kenn ku jigéen, te la mu ko si fay manees na sax yegg 30 000 dollars. Taskatu xabaar wi lee di Babacar Touré mooy xam le ni docteur Al Ousseynou Gaye bakkanam a ngi ci xottu gerte. Al Ousseynou moo di médecin ba saytu woon Adji Raby Sarr ci jamono yi mu waxee woon ni Ousmane Sonko da koo sàkku. Bu nu sukkandikoo ci journaliste bi, ay nit yu ñu xamul dal dinañu yàkkate wotom bi, samp fa ay micro ba noppi yóbbu document am yépp. Jébbal na plainte nag ca gendarmerie wu Ngor. Dañ ko menacé de mort ni ko rek patron Kéwoulo gi di xamle. Docteur Al Ousseynou Gaye jotoon nañu ko déglu ca bureau doyen des juges ci mbiru Sweet Beauté, te fa mu tegoon tànkam ba tey teggiwu ko, ndax nee na Adji Sarr dafa ñàkk ndawam bu yàgg. Gazelle Salvador dañu ko convoqué woon ba doon ko auditionné. Loole nag gannaaw ab plainte bu Mansour Faye.
May meeru Saint-Louis teg ci ndoddam, di ko dut baaxam ci diffamation, injure ak mise en danger de sa famille. Mansour Faye fa mu wékk plainte am moo di rek la El Salvador def benn documentaire ci doomam bu jigéen bi, mu wër réseaux sociaux yi ba ñëpp doon ci yëy yàb bi. Waa aar li ñu bokk nag ña nga woon gendarmerie ngir rek firnde ko seen taxawaay. Wally Ballago Seck la dina yàddu ci gendarme ga mu doon jokkalante lay kàddu ak la waral lu ni mel. Woykat bi nag di wax ni def na fa daanaka benn waxtu waxuñu ko dara, te it waxuñu ko ban kayit moo waral ñu jàpp ko. Niki noonu nag vidéo yi tàmbalee bari, embouteillage itam tàmbalee am. Ci la mere nee na nag gaawul mer, waaye bu meree nii lay mel. Nit dong la te jéggalu na ndax li mu def du exemple bu nit ñi war a topp. Wally nee na nag du nit ku rëy te takk der yëpp ay waayam la ñu ma waral jéggalu na leen. Ba tey moom Wally di rek barkeelu ci coowal takku suuf ga ñu di ko waxal ci réseaux sociaux yi. Moom nag nee na ku ko xam-xam ne du demee que demi mesure te day def ba mu mat, ndax këram dafa mat, ba tax na daal bu jëlee ndogalu am geneen kër da koy def ba mu mat. Jullit la te kenn tënku ko. Ab soxna la ñu fekkoon këram mu ñàkk bakkanam ca Tiwaawoon Pël ba su korité. Benn dëkkandoom nag bu ko ziyaare si woon moo ko fekk ñu yeew ko. Libération di ñu xamal ni ma ngay wuyoo ci turu Mariam Waar, dëkk Medina Gounass, dafa bokk nag ci ña ndox mi nangu woon seeni kër ñu toxu Tiwaawoon Pël. Journal bi woyal naan dañu ko xocc, résultat wu autopsie ba ko war a firnde tey lay génn. L'enquête baa nga ñu dénk section de recherche bu gendarmerie ngir andi ci ay leeral. Njiitu réew mi mooy xamle ni dañu war a taxawal société gu bees ngir mën a sauver la poste. Ci ay kàddoom muy wax ni rek la poste entreprise bu am ay jafe-jafe, te bu ñu ko bëggee mucc la faaw ñu amal la ñu di recapitalisation, taxawalaat geneen société nationale itam, xoolaat bu baax gestion société nationale yi, rawatina rek lu jëm ci wàllu recrutement. Njiitu réew mi nag ma nga yëkkati les kàddu ci xew-xew remise des cahiers de doléances su syndicat yi. Mu di ci dolli naan mënuñu fay liggéeykat yooyu yëpp nekk ca la poste te ñu ci ëpp si ñoom liggéey ñu. Lu yàggul dara nguur gi jébbaloon na la poste 12 milliards. Tey fàttaliwaale rek 30 milliards yi ñu leen joxoon atum 2021. Oustaz Modou Fall daanaka ñu ci bari ci askan wi taamu ngir mu di leen xamal rek la borom bi wax. Duo ya muy am ak Pape Cheikh Diallo nag gën a xëcc ci téléspectateurs yi ci moom. Waaye nag ci weeru koor gi Oustaz Modou Fall da cee jot a dugg ci ay mbir yu wuteek diine. Quartier général gu mujj ga nag dafa ëppoon lool. Niki noonu nag internet yi di ko xas ba di génne rek ay nataalam yu yàgg booba caméra daawu ko tiim. Njiitu réew mi Macky Sall dal dina àddooti ci mbirum réseaux sociaux yi, di gën a fësal mbëbët ga mu am rek ngir jubbanti ko mu jaar yoon na mu ko yàgg a waxee, na mu ko dippee nag di ab peste mondiale. Nee na nag dana dakk ci nii ba ci neex, la ko waral di kaaraange ak respect wu dignité humaine, ndax mënuñoo bàyyi nit ñi ñuy saaga na mu leen neexee. Njiital kuréelu Pastef gi di it meeru Ziguinchor mooy xam le ni ci phase prise en main du service la ñu newoon, ndax bu ñu la dénkee lu toll ni mairie mbaa sax geneen ndombol tànk gu ñeel gestion publique, da nga war a tey ba teg lépp sa loxo, ndax lu am solo la. Ousmane Sonko di wéyal naan tableau bu leer la ñu am ca mairie wu Ziguinchor, te ba si ñëw bu ci Yàlla andee li ko dalee 11 fan ci weer wi yëfi dina avancé. Niki noonu nag muy wax ña mu sekkal liggéey bi ñu daal di koy waajal. Idrissa Seck dootina ci politique gannaaw ba mu amalee jullik korite gi ba noppi. Kàddu yooyu nag ma ngi ko jagleel Ceesuwaay yi, di leen wax ni ñu bare ngi koy mere ndax ñàkk xam la tax rek mu dem ci njiitu réew mi Macky Sall. Nee na nag su amee lu nar a xocc réew mi, nañu war a jëfee moo di jël seen ay matuwaay. Dana doon gën a yomb nag ci moom mu profité ci jafe-jafe yooyu, waaye daal konoon dafay irresponsable, te homme politique bi tax ñuy wax dafa war a xam li mission bu njëkk, te loolu moo di jiital jàmmi réew mi. Woykat bi le di Dieynaba Balde danañu ko gis nag lu yàggul dara ca Even Prod ci série bu bees boobu di Fake Life. Ñëpp a ngi xaar nag geneen facette am mu di ca ànd ak Fa Aïdara mi ñu gën a xam ci TikTok bi ak itam kii di Fallou fait des vidéos. Ay bés ci ginnaaw Ahmed Khalifa Niass dafa toogoon ci télé yi di yëkkati ay kàddu ba oustaz ak imam yu bari doon ko weddi. Ay randaw itam dal dina ca yàddu rek di wax ni Bukhari ak Muslim duñu ay moromam, te bu Bukhari ak Muslim waxul dëgg kenn waxul dëgg. Kon ñooñu nag ay mag lañu yu sonn loola ci yonent bi, di génne ay waxam ñu di ko bind. Iran nee na kooku bu ko kenn woowee kilifa ndax doonu la kilifa, su bëggee morom nag way laa rek mu bëgg a siiw na ko wutee neneen. 16 million le patron wu Sedima bi di Babacar Ngom ñàkk ci ab opération d'aviculture bu collaborateur am gi di Pape Bakary Koli waroon amal ci diiru 90 jours. Loolu waral rek mu yóbbu ko ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru di ko toppee abus de confiance. Ci loolee nag teg nañu ko daanu 6 weeru kaso yu mu dul tëdd ak 17 million yu mu war a fay Sedima ñeel dédommagement. Bakary dafa waroon jaay delloo Sedima xaalisam dox di jël bénéfice am, waaye daal ba délai bi weesoo respecté wul la di woon seen contrat.
Accident gu metti loolu moo amoon ca Sibassor, foofee ca diwaanu Kaolack. Ab bus bu nuy matriculé rek KL 1948 D doon dem Ndakaaru moo fa dajeek benn minicar bu doon dem Kaolack. Ci xayma nag, juróom benn nit ñàkk nañu ci seen bakkan, kenn ci ñoom di ab xale. Juróom-ñaari nit itam jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, ñaax ci ñoom gën caa méttile. Gannaaw recrutement wu Guy Marius Sagna ak capitaine Touré, njiitu réew mi Macky Sall àdduna ca di wax ni rek maire mënul def lu ko neex, ndax loi ak règlement ñoo ko ngemb. Bépp recrutement bu bawowul ci organigramme bi day nul. Wax na leen nag ñoom ñëpp ni rek bu ñu respecté wul loi bi, dañu leen di teg ay daan. Am na nag ay maire yoo xam ne laata ñoo dem dañu recruter woon ay nit yu bari, te loolu jafe-jafe dong la yandi ci réew mi. Gannaaw ba ñu dàkkalee contrat ga doxoon digganteem ak IAM, moom capitaine Seydina Omar Touré, ay influenceur sénégalais dañu lancé woon benn cagnotte jagleel ko ko ngir jàppale ko ko ci xeex bi. Ñu jotoon ko sax dajaleel 30 million ak lu teg, waaye nag capitaine Touré jotagul koppar ga ba ndëgëni si. Noonu la ko xamle ci ab commentaire gu mu def di tontu benn waay naan ko bu jotee ca koppar ga rek dana ko xamal sénégalais yépp. Ba nga xamee ni fasaguñu seen sëy, waa ji le sant Soumaré te fësaluñu turam dafa sàcc corom ga diiru 7 fan. Bu nu sukkandikoo ci Le Soleil mi ñu baaxee xibaar wi, da koo digoon ni da koy jël soxna bu tabaski bi weesoo. Soumaré mi 22 at la toll, di ab vulgarisateur. Bésu dibéer 17 ci weeru avril la profito ca la ko ndaw si seeti, mu daal di koy tëddee. Gune ga ragal a ñibbi ca kër ay waajuram, mu dem nag benn kër xaritam bu jigéen, ci la ko farwa fekk foofu, yóbbu ko beneen kër xaritam, ñu nekk fa ay bés ba waa këram tàmbali di ko wër. Waa ji ni leen daal seen doom moo dawal boppam, mësul xam ni mineur la, ndax da ko ni woon rek am na 19 at. Partie civile ba nag di wax ni nañu takk sëy bi, sàmm seen dignité wu famille. Waa tribunal nag daal di cay raxas seen loxo ba mu set wecci. Niki noonu nag Soumaré nee na dana takk gune gi bul yëpp weesoo. Aljuma 6 fan ci weer wi la ñu dàkkaat atteem. Ab gune gu am 12 weer, maanaam benn at, moo ñàkk bakkanam ci anam wu doy waar ca war xoox, 10 kilomètre dox digganteem ak Linguère ci route nationale numéro 3 bi. Ña ngi ko fekk mu lab ci benn bassin d'eau bu waa këram gasoon ngir def fa compteuru seen robinet kër. Source bi di xamle ni yaayam a ngi woon rek ci waañ bi ba kawteef gi am. Gune ga donga ne woon ci suufa garab ga doon foo. Ba ñu ko gisulee nag, ñu tàmbali di ko wër, sa la ñu ko fekkee foofule. Ña nga yóbbu néewam nag ca morgue poste de santé wu war xoox. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay takkal ndombol tànk kilifa diine gile di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, def na président fondateur PVD gi, ambassadeur international de la paix, def ko it conseiller personnel am. 12 ci weeru avril gi ñu weesu la ñu signé woon décret ga. Lu bees juddu na ci dossier ba ñeel mbirum poste finance. L'Observateur moo di ñu xamal ni juge d'instruction deuxième cabinet bi Mamadou Seck joxe na ndigal 28 ci weeru avril extraction wu agent yu la poste, mu di Alexandre François Xavier Diédhiou, Abdoulaye Faye ak Keba Diédhiou ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss. Loolee ngir ab perquisition ci seen bureau ya. Ci noonu nag l'enquêteur yi teg nañu ci loxo ay chèques yu bari yemook 30 ba 400 millions ak 150 millions yu ñu fekk rek ci coffre yi. Journal bi woy di xam le ni rek la ñu luubal yépp ci xayma jege na 1 milliard. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, na ko Wiw Sport xamle woon, pensionnaire olympique bu Marseille bile di Boubacar Kamara, toll ci 22 at, tànn na Sénégal ngir jouer fi li des ci carrière am. Mu di lu journaliste bi di Daniel Riolo firnde ci ay mbind yu ñu fësal ci Twitter bi nag. Xamle na ni Boubacar Kamara Sénégal la bëgg a jouer, lépp yem na ci boor googule, dañuy nëgandiku rek ngir xam ci ban club lay dem saison bi di ñëwaat. Teg nañu ay daan Égypte ak Sénégal ñeel seen double confrontation ga ca barrage de qualification Coupe du monde bi. FIFA sanctionné na fédération sénégalaise bu football ak bu Égypte ñeel mauvais comportement wu seen ay supporters. Daanuk Sénégal mi ngi yemook 112 millions ak jongante gu ay supporters am dul teewee ci qualification Coupe du monde bi. Égypte yi tam tegal nañ ko ab daan. Sa jongante retour bu demi-finalu Ligue des champions diggante Liverpool ak Villarreal, dañu mënee woon Reds yi troisième minute. Van Dijk xamle na rek la leen Klopp waxoon ci pause ba, dañu leen nag ñu joué ci manière Liverpool nañu ko defee ci saison bi yépp, jël leen bal bi, def ay mouvement yu bari. Ñoom nag dañu bëggoon wane ni dañoo bëgg a dem final, moo waral ñu defee noonu. Ca deuxième mi-temps gi ñu daal di joué bu baax a baax. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, di leen ko toppalaat lu ci gën a fës, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.